Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha, xalif général des mourides, mu yàgg fi te wér, di ñaanal Serigne Sidi Abdoul Ahad ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp ñu yàgg fi te wér. Tey dañoo daje woon, bureau municipal moo daje woon, conseil municipal bi dajewul. Tey dañu mooy ndaje bi njëkk ci ñu woowoon bureau municipal bi, muy adjoint maire yi, 17 nit ak maire bi muy 18 nit, ñu daje di waxtaan ci li nga xam ne mooy mandat bii ñi nga xam ne dañoo installé, ñu war ko entamer pour fas yéene liggéeyal askan bi, liggéeyal Serigne Touba li nga xam ne moom la soxla ci dëkkam bi. Loolu lañ doon waxtaane tey. Adjoint maire yëpp ñëwoon nañ, waxtaan nañ waxtaan wu yaatoo yaatoo, waxtaan nañ waxtaan wu neex a neex neex, waaye waxtaan nañ aussi ak xol, waxtaan jël décision ak waxtaan ci pësteef. Kenn ku ci nekk xam na li nga doon, xam nga li la fi indi, xam nga li lay xaar. Ba tax na daanaka discours bi, bi ñu ko tëree, boo boolee mbooleem 18 discours yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, dafa nekk ci rek discours li ko Serigne Mountakha waxee: ay donga lañ, daara la, ay donga lañ, dong bu fas yéene liggéeyal ab sëriñam. Defe naa ne loolu lañu mooy li nga xam ne moom lañ fi tënk. Dem nañ nag ci secteur yu baree bari, waxtaan nañ ci benn bu ci nekk, wax naa leen li nga xam ne moo fi nekk. Am nañ information bi ci budget bi nga xam ne wate nañ ko le 22 décembre. Donc suñu planning bi nga xam ne moom lañ def pendant 3 ans, jox nañ leen ko. Ci programme partenaires yi nga xam ne moom la ñu am yëpp, soumettre naa ko bureau municipal bi, ak information yi nga xam ne mooy fonctionnement commune bi ci différents secteurs ci dëkk bi ak ci différentes infrastructures publiques yi fi nga xam ne moo fi nekk nii, infrastructure islamique nii ak mouvement yeeg ndaje yi nga xam ne ak daayira yi, ni nga xam ne moom la commune bi di doxee ak ñoom yëpp. Information yëpp jox naa ko bureau municipal bi ba ñoom ñëpp comprendre nañ ko. Kenn ku ci nekk wax nañ na ci xalaatam ci actuellement, waaye kenn ku ci nekk def na ay proposition ci à l'avenir, ci li ñu jëm. Loolu nag mooy bureau municipal bi. Wax nañ aussi, parce que bureau municipal mooy valider lépp loo xam ne dafay dem ci conseil municipal bi, da koy war a daje. Bureau municipal bi mooy lépp li nga xam ne war nañ koo waxtaane ci dëkk bi ci programme, ñoom ñoo koy valider, ñu door ko soumettre maanaam qui de droit, mu door a mën a dem exécuter ji ko. Loolu yëpp waxtaan nañ ci, am nañ yaakaar ci ne am nañ ci ak déggoo ci lu bare bare bari. Ñu bare bari bari bokk nañ xalaat ci war nañoo jëlaat beneen façon, waaye aussi dëkk bi li nga xam ne contribution yi nga xam ne nit ñi war nañ koo contribuer, ñenn te ñi nga xam ne fayuñu ñooñu aussi, ñu seet nan la ñuy def bañ mën di contribuer loo xam ne li nga xam ne commune bi war na koo def ci askan wi, mu mën ko def. Waaw, askan wi li ñuy xaar rek mooy li Serigne Mountakha, xalifa général des mourides, wax, yàlla na fi yàgg te wér. Ndax sëriñ bi dafa wax ak askan wi, wax ak réew mi, waaye wax ak ñun, ñaax ñu ne nañu fas yéene góorgóorlu liggéey. Yaakaar naa ne ci équipe bu bii ñu am ak nii ñu composé équipe bi, nga xam ne fu nekk ci àdduna sa ndaw ñëw na fi, maanaam 18 adjoints yi dafa tàmbalee ci kër Serigne Modou Moustapha ba ci kër Serigne Mourtala, kër gu nekk ak yeneen kër yi, kër gu nekk mu jël fa ndaw indi, ñu boole ko muy conseil municipal bi nga xam ne mooy dëkk bi. Loolu waxtaan nañ ci, ñi ngi ci programme boo xam ne bu ñi ngi koy tër, suñu ko tëree, yaakaar naa ne danañu ci am loo xam ne danañu askanu Touba wi dana leen mën a fekk wut de satisfaire ci li nga xam ne mooy li ëpp ci seen yitte, muy ci ndox mi, muy ci tali yi, muy ci njàng mi, muy ci paj mi, muy ci sécurité bi. Donc loolu lépp waxtaanee nañ ko fii. Lenn lu ci nekk ñu ngi seet nan la ñuy def ba jëf wut loo xam ne, wuti loo xam ne danañ ko am. Suñ ko amee, danañ ko mën a jëfal askan wi ngir askan wi mën a nekk ci jàmm. Waaw, xam nga problème mu ndox mi dafa hydraulique, service de l'État la.
Donc moo yor problème mu ndoxu Sénégal. Ñu ñëw indi OFOR mu ànd ak moom ci affaire ndox mi. Bi mu ñëwee Touba nag, ndox mi sëriñ bi da koo dénk Maa u Rahmati. Loolu muy infrastructure boo xam ne nii Touba ñoo ko créé, dénk ko wàllu ndox mi. Commune bi li muy def, lim man mooy comme li sëñ bi wax, bi jafe màggal gi ñëwee, ndox mi am jafe-jafe, mu ne nañ ci jàpp. Looloo taxoon commune bi ren mu def ci lu mat 400 millions ci ndox mi. Affaire ndox dafa nekkul loo xam ne compétence su commune bi la, commune bee ko war a mën a téye 100 % di ci def di dindi, déedéet. Li man rek mooy problème am na, ñu commune bi dem intervenir ci. Bu ci intervenir sax, li mu ci intervenir day di da koy jox ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi lay àndat jox leen ko, waaye du loo xam ne commune bee ko yor di ci def di ci dindi. Am na ci loo xam ne commune bi sax sañu ko. La preuve, bari ki démb bi forage bi paanee, dama leen a wutal pompe, wutal leen armoire, mais réparer armoire bi képp commune bi sañu ko, jël armoire bi dem réparer ji képp sañu ko. Donc da koy wàcc ak OFOR ak hydraulique, ñoom ñooy dem, ñoo am droit def ci loolu. Loolu liñ ci man rek mooy comme li sëñ bi wax, saa buñ ne problème am na, moyen ya nga xam ne nii moo koy defar, ñoom ñu ñëw, commune bi yëkkati ko jox leen, ñoom nag ñu dépanner jàll ci leneen. Mboolem forage yi fi panne te commune bi di ci intervenir, noonu lañ ciy def. Du ñun ñooy dépanner, dañuy jël jox leen matériel wala ñu jëndal leen matériel wala ñu jox leen ay moyens, ñoom ñu dépanner. Waaw, obligatoire, obligatoire. Xam nga dañoo nekk génn ci benn mandat, dugg ci beneen mandat. Pële mandat bi jeex, ñi ngi amoon 10 adjoints maire. Mandat bi ñi ngi am 17 adjoints. Am na ñu fi nekk, ñi ngi fi woon, waaye am na ñu bees ñoo xam ne ni ñu dañoo ñëw nekkaat ak kon ay adjoints. Bureau municipal bi 10 la woon, tey 17 personnes lañ ak maire, muy 18. Donc loolu nag dana indi doxalin wu bees, parce que comme ni ko sëriñ bi waxee, ñi ngi doon waaj, dañ doon waaj di jàpp di jàng ak a wut. Tey nag dafa bëgg ñu takk ndigg li, fas yéenaa liggéey. Naka jëkk ñi ngi doon liggéey, mais nag dafa yokku, ndax bu mbooloo mi yokkoo, xalaat yi yokku. Donc am nañ objectif li nga daan def, li 10 daan def, bu 18 ñëwee war nañoo mën a def lu ko ëpp. Te loolu gis nañ ko ci jataay bi, yaakaar nañ ne danañu apporter lu bare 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 bari ci section bi ak programme bi ak xalaat yi. Waaw, loolu moo ëpp li ëpp ci suñu waxtaan, foofu lañ ko joyale. Nan la ñuy def ba am ay recette ci dëkk bi ba bu yoo xam ne danañu mën a satisfaire askan wi ci liñ bëgg. Ndax ku amul lu bari doo mën lu bari, ku amul dara doo mën a def dara. Donc loolu moo tax ci li ëpp ci waxtaan wi ñu ngi ko joyal ci nan la ñuy def bay am xaalis ba génne li nga xam ne moom recette yi nekk ci dëkk bi, ñi nga xam ne mën nañ ko te war nañoo contribuer te mën a ko te contribuer wuñ, nan la ñuy def ba ñuy contribuer. Ñi nga xam ne dañoo néew doole ñu yërëm leen, waaye ñi nga xam ne li ñuy liggéey ci ñi ngi ci dëkk bi di liggéey di fa am ay revenu, maanaam ñooñu li nga xam ne mooy li ñu war a fay ñu fay ko. Su ko defee ñu mën koo dajale def ko ci li askan wi soxla ci différents secteurs yi, muy ci santé bi, muy ci éducation bi, muy ci éclairage public bi, muy ci ndox mi, muy leneen ak leneen. Loolu yëpp ñu ngi waxtaane nañ ko ci waxtaanu bureau municipal bi. Waaw, gannaaw xanaa di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di confirmer rek li Serigne Mountakha wax. Defe naa ne mboolem li matan wax, Serigne bi yónnee na sëñ Bass mu toog fii wax ko, mu communauté mouride bépp di ko dégg, adduna bi yëpp di ko dégg. Li ci des, sëriñ bi jëlal na boppam kàddoom. Defe naa ne wax ak ñëpp nag, wax ak waa réew mi, wax ak waa dëkk bi, wax ak waa ak taalibe yi. Loolu rek laay confirmer, di xamal ne askan wi ne leen daal ñi ñun daal fas nañ yéene fi nekk lii ñu ñu jox, ñu fas yéene liggéey ci liggéey boo xam ne ni liñ mën lépp ñu def ko ci. Te loolu maag bureau municipal bépp ñoo ko ànd. Danañu fexe Ba am dara, danañu fexe ba liñ am lépp dugalaat ko ci dëkk bi ngir askan wi seen jafe-jafe mën a jeex. Bu ko bureau municipal bi ci ak conseil municipal bi daal, loolu rek mooy yéeneem, mooy xalaatam: liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi, liggéeyal sëriñ bi ci taalibe yi, liggéeyal sëriñ bi ba foofu taalibe nekk te dëkk ci dëkk bi, fu waay mën a jóge ñëw fii nga dund ci condition yu baax a baax. Loolu mooy yéeneem te loolu mooy suñu yitte suba ak ngoon.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.